Léegi nag xol yi la ñuy defar. Xol yooyu nag lañ ca wax ci ay taarif, ci ay xamle ne lii mooy tasawuf. Loolu ci saxaaba yi lañ ko njëkk a fekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Junayd dañ ko laaj ne ko lan mooy tasawuf? Mu ne at tasawufu mooy alxuruuju an kulli xuluqin daniy wa duxuulu fi kulli xuluqin sunni. Léegi loolu kan moo ci mën a génne? Benn saxaaba. Mu ne tasawuf mooy nga fexe ba rocceeku ci bépp jikko bu doyadi, nga dañ ca ba set wecc, waaye nga fexe bépp jikko bu kawe te sunnawu te aw ci yoonu yonent bi ak saxaaba yi, nga fexe koo jikko woo. Ci la Abu Bakrin Kattaani waxoon ne at tasawufu xuluqun, fa man zaada alayka fi lxuluqi zaada alayka fi tasawuf. Tasawuf jikko la, ku la ëpp jikko yu rafet moo la ëpp ak tasawuf. Léegi kon saxaaba yi ñoom ay sufiyanke lañ wala doonuñu ko? Su boobaa kenn du leen ci mën a génne, ndax yii ñuy waxtaane ñoom ñoo ko gënoon a mën a def.
Dëgg la.
Ba ñu laajee Abu Bakr Ashibli ne ko kan mooy ab suufi, ab sufiyanke mooy kan? Def ne man saffa qalbahu fa safa, ki sellal xolam, laabal ko ba xol bi laab. Yamul foofu de, wa salaka tariqa al Mustafa, mu aw ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, warama dunya xalfal qafa, mu sànni àdduna ca gannaawam. Danañ indi sa sànni àdduna mooy lan. Wa adaaqa al hawa taama al jafa, mu fexe ba bànneexam mosol ko caf gak ba ko. Léegi yii saxaaba yee ko gënoon a def. Moo tax saxaaba yi ñoo njëkk a nekk mutasawif yu njëkk yi. Seen kilifa te seen sëriñ nekk sunu sëriñ te mooy yonent yi, mooy asuufiyul awwal, mooy sufiyanke bu njëkk bi. Moo tax sëñ Abbas radiyallahu taala anhu ca wolo falam ba day wax ne yoon bi, yoon wii di tasawuf, yoon weey cosaani mboole yoon yi nañu day ñoog diine ñoo sosoo ca aadama ba tey ba àddunay jeex. Koo fi gis te muy ku mat, yoon wee di yoonam, mu di jinne mbaa di nit. Tur wee di léegi waaye maanan yàgg na, ku jaar weneen doo dégg mukk yegg na.
Dëgg la.
Péey baa di bañ ku jaar weneen mu delloo, looloo fa siiw ci dëgg, loolu la yelloo. Al anbiya wal mursaluun mooy seen yoon. Lii rek lañ nekke.
Dëgg la de.
Sax ci jaamu Yàlla rek.
Wallaahi wallaahi.
Saxaaba yaag ñu sës ca ñoom fii lañ awoon. Almalaul ala ci yoon wii lañu jaar. Kadal muqarrabuuna may dolli xabaar larwaaxu fii aalamiha, seen jaamu mooy xaalu yoon wi. Lii la wax imaamu. Maanaam loolu mooy dëgg dëgg tasawuf, mooy la yonent nekkoon, malaaka yi sax ci tasawuf googu lañ nekkoon. Muy seen lépp Yàlla la, seen lépp àdduna amu ci benn cër.